Ma puus.
Te Lac, mais Lac, nuyu naa la.
Maa ngi ñëw ñu wax.
Lac, nuyu naa la.
Ba sëñ Babacar, maa ngi ñëw ñu wax.
Xam naa loolu.
Xaar ma ñëw.
Mais kontaan si yow.
Ma bég ci yow, père.
Di la ñaanal nga bëri ji le titre de roi des arènes.
Amin, amin, amin.
Il est temps.
Amin, waaw.
Tu as fait tes preuves.
Amin, wér.
Kenn xàllu la yoon.
Dëgg la.
Kenn xàllu la yoon ba nga àgg fi nga àgg.
Ndeysaan.
Lépp sa jom, sa fulla ak sa fayda.
Dëgg la.
Tey nga ñëw andi sa doomu ndey, sa xarit, sa xarit muy Alioune Seye 2, muy war a bëre ak Modou Anta. Tey nan nga ko ngembee?
Waaw, alhamdulilah. Ñuy sant Yàlla baax a baax. Di nuyu amateur yeeg ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Lac de Guiers 2 ak fan Alioune Seye 2 yeeg yëpp.
Dëgg la.
Waaw, Alioune Seye 2 moom waaj nañ combat bi baax a baax, ñoo bokk waajandoo maa ngi Xam la leneen li ci des moom mooy ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla tey, Yàlla mi mën mi sañ, Yàlla na Yàlla ànd ak moom tey ci barke Seydina Mohamed. Sama xarit la, sama lépp la. Yàlla lañ koy bàyyi, Yàlla na Yàlla ànd ak moom tey, waaw.
Dëgg la. Mais nga jóge si victoire bu mag yoog Siteu, coow li bari, waa lan saa déposé recours, yow na nga jàppee recours boobu?
Waaw, mais loolu waaw, xëy na ñoom bu leen neexee mën nañ déposé seen recours. Mais man xam naa ne man am naa ndam.
Xam nga ne am nga ndam.
Am naa ndam, am naa ndam, waaw.
Mais man li may jàngat ci combat bi, arbitre bi daa sifflé nga xërtal ki nga xam ne mooy Siteu. Siteu nanguwul taxaw ngeen jàppante. Lan moo waral Siteu nanguwul taxaw biir géew?
Xam nga man la ma waxoon ci face à face, def naa ko. Te su ma la waxee dinaa def, dinaa def lii.
Dëgg la.
Te loolu ma signante contrat ak jaamu Yàlla yi. Ak amateur yeeg ñëpp, waxoon naa dinaa def lii te def naa ko. Kon donc comme nangul taxaw nag, loolu moom mu mas dara. Peut-être moom loolu lañ ko digal. Parce que ba muy wax ne ara xaar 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 ma xaar mbay ma jaaga. Man foofu la dem taxawee.
Dëgg la.
Waaw, léegi man na def naa sama wargar.
Dëgg la.
Li ci des moom mooy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, Yàlla may nañu ndam. Waaw.
Mais sénégalais yi jàpp ne yow bëre woo, loolu nan nga ko mën a jàngatee?
Ñu ne bëréew ma.
Waaw.
Ah, mais loolu ñu xam rek ñu naan bëréew ma, man def naa lépp.
Dëgg la.
Te yow xam nga ne man bëre musuma bëree nii.
Déedéet.
Musuma bëree nii ci làmb.
Musoo bëre nii.
Waaw, tey bu ma demee ba def ko.
Te lu tax nga jël risque boobu sax?
Waaw, parce que lenn rek mu ma ñoroon mooy ndam.
Mooy ndam.
Loolu laa doon jéem a chercher. Te Yàlla def na amaguma ko woon, te am naa ko.
Dëgg la.
Ni ma ko Yàlla mayee.
Dëgg la. Fan nga jëm léegi pour des combat royal bi?
Moo ma teree nelaw.
Moo tax nga watu ndel.
Jeex tàkk. Pour dugal ko fi rek moo ci des.
Dëgg la.
Incha Allah.
Jërëjëf mon frère.
Ok, ñoo far.
La ko ngoog.
Merci beaucoup, père.
Un grand champion.
Sant ñëpp. Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Seye 2 kese la ñu wax.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke kilifa diine yëpp.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Un grand champion ngoog. Lac 2.
Merci beaucoup.
Merci Lac, merci Lac. Lac a ngoog. Ñu koy wax Papis Cissé. Bu nekkoon joueur de football, ñu koy wax Papis Cissé.
Nga xamee ne footballeur la.
Ma xam loolu moo tax ma ne la Papis Cissé.
Waaw, joueur laa woon moom. Football naa jàmbaar, jàmbaar laa doon football.
Jàmbaar, jàmbaar bu Guédiawaye.
Suñu papa Omar bu ndaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Omar bu ndaw.
Omar Moo la yoroon.
moo ma yoroon, waaw. Waaw, moo ma yoroon école football.
Lan nga doon jouer?
École football jàmbaar, neuf laa woon.
Neuf. Da nga doon lakk caaxi.
Te man football rek laay def.
Football rek ngay def.
Waaw. Bal dama ko mënoon ba xam ne mën naa ko. Man ci bal laa waroon réussir sax.
Ndeysaan.
Peut-être Yàlla moo ma indi fii rek ma bokk ci.
Ndeysaan.
Mais sant Yàlla.
Le 25 décembre 2005, je pense, sa premier combat.
Waaw.
25 décembre nga war a fêter say 18 ans de carrière.
19 ans.
19 ans de carrière.
Waaw.
Loolu lu muy def si yow, 19 ans, deux défaites?
Waaw, mais alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te am na sama yeneen morom yoo xam nekk nañ fi. Mënoon nañ ko am. Te Yàlla def ma teg 19 ans de carrière. Xam nga la Yàlla def ma am ci ñaari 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 défaite. Waaw. Benn contre Eumeu Sène, benn décision arbitrage contre Modou Lo. Mais sant Yàlla bu baax a baax.
Mais Lan mooy sa secret?
Boobu ba léegi déggatuma muñal. Liggéey.
Secret Lac 2, liggéey.
Liggéey rek. Liggéey rek.
Liggéey rek.
Liggéey, fonk ko, teel a tëdd.
Teel a tëdd.
Lii boo koy pratiquer bëre. Da nga koy bëgg.
Da koy bëgg.
Heure boo ñëwee ci làmb ji, boo summee ko ñu ne acam.
Sa carrière, ban combat moo la si gën a marqué?
Ban combat moo ma ci gën a marqué? Bu ma ci gën a neex tamit. Babacar bu Faas.
Ndeysaan, Babacar Diallo.
Maa ngi koy nuyu en passage, sama Waaw.
Man tamit maa ngi koy nuyu. Non, lamb lamb.
Non, benn affaire la.
Jamono.
Combat boobu combat choc la woon.
Waaw, nekk demaat.
Non, loolu da ngay ñëw kër ga ñu waxtaan ci, yaatal ci.
Ndeysaan.
Taayu mbir mi.
Ndeysaan.
Ma wax la kuy Lac de Guiers 2.
Kuy Lac de, maa xam Lac de Guiers 2. Malick. Malick.
Wala bi.
Mais Malick.
Wala ancien gloire bi.
Ancien gloire bi, ndeysaan. Mais Malick, bul gaañ booy bi. Malick, bul waay, bul yàq waa ji, ndeysaan. Combat Malick Thiandoum ak Lac de Guiers.
Mais Malick, un mot sur
Kii maa ko mën.
Kii benn affaire la.
Maa ko mën.
Yaa ko mën.
Non, du ma moroomam.
Mais un mot sur Lac de Guiers.
Mais li ma ci jaaxal rek.
Waaw.
Sëñ Babacar mi ñu bokk te mënuñu koo séddoo. Moom laa koy ruse.
Doy na waar.
Mais Malick, xanaa ki sa xarit la.
Non, c'est un grand champion, sama waay la. Yàgg nañu lool nag, dëgg Yàlla. Boobu presque dara du dara.
Ndeysaan.
Depuis fii ma dëkk unité 2, mu nekk xale bu yaru, xale bu nga xam ne defe naa ay preuve am def na ko ci làmb. Maintenant nag, li nga xam ne moom lañ ko mën a seedeel mooy mbër mu naqaree daan.
Kenn xamul lu mu tële.
Kenn xamul lu mu tëlee. Mooy mbër mu sérieux la.
Benn.
Ku fonk entraînement.
Ñaar.
Coono yi nga xam ne moom lay teg yaramam, bari na jàmbaar yu nekk ci làmb ji ñemewuñ ko teg seen yaram. Te loolu tey dafay feeñ ci ay combat. Physiquement, il est au top. Tey tamit bés du ko caaxaan.
Dëgg la.
Du sumeeku nga ne accam. Loolu je pense que mën nañ ko ko seedeel. Maintenant nit ñi ñooy wax rek, waaye wax dëgg Yàlla, ku xam Lac de Guiers, xam ay jaar-jaaram, xam ni du mbër muy taxaw, du mbër muy défensif. Coow lee fi nekk rek. Keroog contre Siteu, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko xoolee li fa am sur le plan offensif, moom moo attaqué. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Moo avancé, moo dox ci kaw Siteu. Li nga xam ne nag mooy làmb dafa doy waar, parce que am na mbooloo nu muy toppee sa gannaaw, lu bari da nga koy ragal. Mais tey ku ko jël, jël nga champion. Ku ko fi bàyyi, bàyyi nga fi champion.
Man li ma koy laaj leen rek la. Lac de Guiers, xeex ba nga xeexaloon lan Babacar Diallo, xeex ko Badiga, xeex boobu damaa gis ne daa mel ni ko wàññi.
Ndax dama ko wàññi?
Waaw.
Ama ko ma adversaire boo xam day xeex ak man, moo tax ma wàññi. Mais bés bu ma amee adversaire bi nga xam ne dama ko wàññi wala wàññi.
Mais Lac de Guiers ñoo bëreetul ci làmb, bëreetul, kon kan ngay xaar?
Ñi may xaar.
Ah.
Xam nañ seen bopp. Ñu ngi ci làmb ji, jarul ma leen di cité.
Non, da nga leen di cité nag.
Su ma leen cité rek dañ naan dama leen wàññi.
Waaye fii kenn waajul kenn.
Jikkoy mbër moo doy waar.
Kenn waajul kenn, bëre rek a fi am.
Jikkoy léegi nag, xam nga la mooy cool yi. Nañ ma jox Père Thiandou. Moom day attaque, day xeex. Nañ ma ko jox.
Beneen question mooy.
Waaw.
Maanaam Poids bi nga yor.
Man Tapha Tine laa koy.
Bu nga jëlee.
Tapha Tine laa lay jox nga takk ci rib.
Man Modou Lo Boy Niang laa koy jox. Man Modou Lo Boy Niang laa
Moom Tapha Tine mooy combat bi. Waaw.
Man revanche la.
Ndeysaan.
Mais li Plat bu neex la la jox.
Eh, signé na ko.
Ah.
Ma ne plat bu la jox.
Xaw ma lu may ragal. Ñoom ñoo may sóor, waaye sóoruma kenn ci làmb.
La ilaha illallah.
Ñoom ñoo may sóor, waaye man ma sóor kenn.
Tapha Tine, Lac de Guiers.
Ci kaw ba ci suuf. Ku am Lac de Guiers, say mbokk duñu nelaw.
Ma ne maanaam lu tax ngay bëre Siteu yokku poids?
Tapha Tine laa ko jox.
Ndax mu bëreeg Siteu? Non, yokku ma poids.
Lan la?
Man sama poids wàññi gënoon na wàññeeku nii, mais ci diggante bi amoon mbir mu ci xew ci suuf boo xam ne du ñu wax, parce que tamit lamb ji bu ñu doon xool ba ci biir, mënoon naa jékki-jékki rek kese rythme bi, lamb ji bañ a am. Mais dafa am lu xewoon ci diggante bi, ci diggante ma jël ci poids nag, affaire bi métti ma nag, mais loolu du sama poids ma indi woon ci lamb ji.
Kii daa tooyoon, daa dogoon.
Bu métti sax, bu métti sax.
Mais dama gis
Daa dog.
Nga dëkk Géejawaay di bëre, benn mbëru Géejawaay ñëw, lu waral loolu?
Mais ñëpp ñëw nañu, ah, mbër bu Géejawaay bu ndaw bu ñëwee rek ñëpp ñëw nañu. Sant Yàlla baax a baax, ñoom ñëpp maa ngi leen masu coono, parce que fa ñu toog ñu ngi téye seen kurus, ñu ngi ñaan di woote pour Yàlla may ma ndam, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mais nag ana Ousseynou Diop borom jinne yi?
Dégg nga?
Ana Ousseynou Diop borom jinne yi?
Ah, kooku sama frère la.
Ndeysaan.
Sama lépp la.
Mais Laxaat, Laxaat lay wax si champion bi.
Li ci ñëpp wax.
Waaw.
Dafa am jël ci làmb.
Waaw.
Am lu mu def ci làmb.
Waaw.
Man defalu ma ko, keneen defulu ko.
Dëgg la.
Li am solo mooy nañ ko ñaanal wér.
Waaw.
Parce que c'est un champion te ba léegi làmb ji kenn benn jël la fi am.
Waaw.
Mi contre Eumeu Sène ñuy lam-lamee.
Dëgg la.
C'est un champion confirmé.
Dëgg la.
Man nag en particulier day sama waay.
Ndeysaan, jox na ko loxo. Mais ñu ngi coow Lac de Guiers 2 Tapha Tine.
Làmb ji daal.
Waaw.
Tëjuwul.
Tëjuwul.
Wërsëgu jaam Yàlla. Ku Yàlla boole nga bëre ki nga war a bëre.
Bëre moom.
Looloo nekk.
Jërëjëf. Ana Ousseynou Diop borom jinne yi?
Waaw, mais kooku sama waay la, sama frère la.
Ndeysaan.
Jàppal kooku waay.
Mais kooku foo ko loxatee?
Fan laa ko loxati? Kooku dama koy nëbb sax ba léegi, xaw ma ko sax, kooku kenn xaw ma ko, dama koy nëbb sax man.
Mais kooku garaaw na de.
Garaaw a gën.
Kooku xam naa ko 10 ans si ginnaaw.
Est-ce que war na la dara?
Gis naa lépp.
Jàpp ko.
Ay Lac, foo jëlee kooku?
Fii Sénégal. Mais bëgg naa la, père.
Yow, mais kontaan naa. Ah, ñu.
Ñoo ngi tax ak Mohamed Ali Ndiaye.
Télé ci nga war a am télé.
Dégguma.
Nga war a am télé si métier bi.
Ah.
Bu ñuy nekk xale.
Waaw.
Ñu naan yow lañ jàpp Casamance, rebelle yi demee noonu.
Dëgg la.
Loolu du ko fàtte, ay xale yu ndaw lañ.
Dëgg la.
Yow métier bi da nga koo tarbiyu.
Jërëjëf.
Jàppandoo ko, da koo jàpp dëgg. Si def fulla ak fayda.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay sa xol.
Amiin, amiin. Mais Mohamed Ali Ndiaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar yi ba
Bi ngay génn keroog le dimanche 19 novembre stade, amoon nga contentement wala?
Macha Allah, macha Allah, très content et fier de mon poulain.
Waaw.
Parce que def na li mu waroon def ci làmb ji.
Waaw.
Xam nga, sport dafay baax ñuy wax li fi nekk.
Waaw.
Sportivement. Faral sama poulain, ñàkk ko faral.
Waaw.
Dañuy wax li ñu gis fii ci géew bi. Mais ku xam Lac de Guiers,
Waaw.
daan bëri di benn bennal.
Waaw.
Oui, pendant 20 minutes.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee woon rek, sama adversaire, tànk bu mu teg ma teg beneen bi ci des.
Dëgg la.
Bu ñu ko tegoon ci yoon,
Waaw.
kon làmb ji sax waroon àgg foofu. Gis nañu fii Takkusaan bu toll.
Kon lamb ji teguñu ko ci yoon. Waaw.
Saa yu ñu gëddee benn adversaire, mu arrière arrière.
Waaw.
Arbitre prip, avertissement. Mais Siteu, kenn avertir ko, c'est pas grave toujours.
Waaw.
Jàmbaar la. Bëri na. Ñàkk na, il a pas démérité.
Dëgg la.
Parce que xale bu baax la. Loo ci mënti dégg aussi, jàmbaar dëggantaan la, parce que li tax ma ni jàmbaar dëggantaan la mooy bu weesoo lépp li fi am, dékku bi mu dékku Lac de Guiers, parce que jël na ay coups yoo xam ni bu fekkoon tapette la wala du woon jàmbaar, kon xaddi na bu yàgg. Mais teewul mi ngi ak ngorom di gérer combat bi. Bi muy ñëw nag, dafay indaale un game plan. Ça veut dire que ni tey ki may bëreel, xam naa ni moom ëpp doole, moom ay pexe, donc damay gérer. Et il a géré.
Mais qu'est-ce qui a manqué à Lac de Guiers 2 pour plier le combat?
Xam nga, pour plier le combat, c'est aussi simple. Xam nga, Lac de Guiers, ñëpp xam nañ ni buy jàpp da bokk na ci mbër yi jàpp di bëri.
Waaw.
Laa ñu war a wax ak arbitre yi, parce que arbitre yi ñoo yàq lamb ji. Ah.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne dafa am solo, sport de combat dafa am loo xam ne daf ci am solo. Kuy def 140 kilos, 110 kilos, 115, deret mënu ñàkk foofu. Bakkan dafa sensible, même buñ la dóoree nga dem ardo, boo ñëwee tamit day naaj.
Dëgg la.
Yow bu mbër mi jàppantee tak tak tak, ñu commencé may bàyyi leen ñu àggale bëri bi, mais tak tak tak, prip, atte du yoon.
Yoon.
Ci loolu nag la Lac de Guiers peut-être que mën a liggéey te dañ ko koo xañ. Ba tey rek, c'est pas grave, mu di ko wuti. Arbitre yi dañu am rôle boo xam ne dañ ko war a jouer ci biir géew bi fii. Tey boo xoolee CNG, commission yi fa nekk yëpp ñi ngi def ay effort ci liggéey bi ñuy def di ci évoluer, di saluer waa commission de discipline, ñoom Jàmbe ak le président. Wax dëgg Yàlla, keroog dama assister ci cette réunion, macha Allah, dañu wane ni c'est des gens yoo xam ni ils sont compréhensifs, ils sont indulgents, mais ñoo ngi fi pour teg làmb ji ci yoon.
Mais ñu bëri dañu ne Lac de Guiers problème mu finition la am, c'est pas un finisseur, bu amee penalty du ko dugal.
Non, xam nga, ñàkk xam li mu waral dafa bëri.
Waaw, mooy lan?
C'est même pas une question de finition boobu, loolu du finition.
Lan la?
Xam nga, tey boo xoolee Siteu, Lac de Guiers amul fu mu jàpp.
Waaw.
Saa yu jàppee fenn, da ngay gis ay sengoor lay jàpp wala yooyu.
Waaw.
Te bëri am na yoo xam ne balaa nga koy def nga jàpp.
Nga jàpp.
Te Siteu, il était pas sain, parce que Siteu dafa niin.
Dafa niin.
Am na yoo xam ne nag yow mi en tant qu'athlète, boo ko gisee, da ngay fexe di def lu prudent, mooy lu wóor. Mais noonu la waroon demee. Di féliciter mon poulain. Vraiment, il a pas démérité, parce que keroog wane na ni c'était un leader, wane na ni waxul pour rien. Te attention, lii ce n'est que le commencement. Lii ce n'est que le commencement.
Waaw.
Lac de Guiers bi ñuy gisaat ci biir géew, ku koy jël booy boo nga xam ku baax li nga jël, parce que Lac de Guiers day duma bu wóor.
Waaw.
Ku ko koo xamante ni ñeme woo ay dóor, bu jël avance ma.
Mais ragaloo CNG cassé verdict bi, def combat bi nul?
Mais non, Iba Kane.
Waaw.
Yow yaa ngi may bëgg a jaaxal.
C'est une question.
Non, yow boo nekkee ci làmb bi dafa mel ni xamoo règlement.
Waxal.
Yow war nga xam règlement.
Xam naa règlement, dama laa laaj.
Maa ngi nuyu sama grand Max Mbargane.
Grand Max.
Grand bu xarañ la ci li muy def.
Waaw.
Nit ku baax la, nit ko man je l'aime bien, je l'apprécie beaucoup.
Dëgg la.
Des fois dafay baax nga utiliser say pexe yi nga am.
Waaw.
Fi mu génn nooy naa recours. Mais sauf que foofu recours mu dafa am, xam nga lu tax? Règlement bi amul fenn fu ñu prévoir l'appréciation de l'arbitre Nga naan dañuy def recours.
Waaw.
Li am, c'est l'appréciation de l'arbitre. Kenn newul Lac de Guiers génnul de. Bu génnee benn, Siteu génn na quatre. Boo xoolee vidéo yi, du dëgg? Donc moo lay wan ni affaire ku ma ndey am, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, nañ ko xoolaat. Tak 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 tak, daw. Amul avertissement. Arbitre yi, ngir Yàlla, dañuy arbitrer ñoo xam ne dañoo préparer seen combat pendant des mois et des mois. Lépp lu nit mérité nañ ko ko jox. Impartial ci lépp. Su fekkee nit bu arrière ñu jox avertissement, Siteu war na am juróomi avertissement. Mais lu ci mënti doon rek, c'est le sport, c'est nous daanu, dafa war a rafet, du dëgg?
Kon da nga jàpp ne làmb ji dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Mais yow, bien sûr, yow gis nga ni keroog ñëpp bëggoon Lac de Guiers daanu, waaye Yàlla suñu borom mooy kiy dogal.
Dëgg la.
Xam nga fii la ñuy, fii nag dama lay naan. Le titre roi des arènes amatul sens.
Amul sens.
Amul sens de. Tey Lac de Guiers 2 dafa taxaw taxawaayu Yékini. Bokkal bi jaaxaloon ñëpp, kenn mënu koo daan.
Dëgg la.
Tey bala ki tey Lac de Guiers 2 fi mu taxaw mooy gisoo mbër bu mën ci Lac de Guiers dara.
Dëgg la.
Kon tey jii xam nga défi bi lan la? Kan mooy lutteur bi nga xamante ni tey mën nañ ko ñu indi la solution ci Lac de Guiers? Tey loolu la ñuy wax, parce que tey pour man daan Lac de Guiers moo gën a kawe sax le titre de roi des arènes, parce que le roi des arènes, boo xoolee bi ko Yékini bàyyee ba léegi, yàggul fenn.
Yàggul fenn.
Bëree daanu, keneen jëlaat. Bëree daan benn, keneen jëlaat. Yékini nag bi muy dem, li mu leen waxoon rek: je suis un champion, je le resterai. Le lutteur du cinquantenaire. Li mu def ci làmb, xale yi jege guñ ko de.
Dëgg la.
15 ans d'invincibilité. Xale yi mënuñoo def 2 ans wala 3 ans zéro. Dañu xoolaat seen bopp te xam ne làmb, ce n'est rien d'autre, d'abord entraînement ba pare. C'est le travail qui paye. Mystique am nee naa amul ci làmb de. Am na ci, mais lu ndaw la, lu ndaw a ndaw a ndaw la. Liggéey bee gën a wóor. Tey Moustapha Gueye moo tax bëri ci Sénégal. Xel mi mi ngi fi ba léegi. Boo ko indi woon fii, dañ koy yenn ba ci kaw teg ci suuf.
Dëgg la.
Xam lu tax? Kattan ci new.
Mais ñetti adversaires yi pare ngeen: Gris Bordeaux, Tapha Tine, Modou Lo.
Nga ni?
Gris Bordeaux, Tapha Tine, Modou Lo, pare ngeen ñetti ñooñu.
Da ngay naan vainqueur u Gris Bordeaux, Ama Baldé.
Vainqueur Gris Bordeaux.
Mais oui, Ama Baldé.
Da ngeen di bëre ak Ama Baldé.
Waaw, bien sûr.
Lac de Guiers day bëre ak Ama Baldé.
Laay lay la na avance bi ñëw rek, vainqueur bi boobu te tey Tapha Tine.
Non, yow li ngay wax loolu waaw.
C'est le sport. Gris Bordeaux. Tapha Tine. Vainqueur u Gris Bordeaux Balla de Ama Baldé o. Vainqueur u Boy Niang, Modou Lo woo. Ñoo ngi xaar ñëpp.
Kon yéen daal ñii di wax Lac de Guiers Ama du bëre ak Ama Baldé, bokku leen.
Tey ñoom ñoo ko teree neex. Lac de Guiers pare na pour bëre. Donc tey vainqueur bi foofu. C'est le sport. Ce n'est rien d'autre, benn takkusaan la. Modou Lo, Ama Baldé. Wan nañu nit lan mooy sport. Nit ñee fi nekkoon di wax rek. Mais bi ñu bëree ba pare, gis nga leen fii. Mon frère, merci beaucoup. Tu es mon grand frère. C'est ça le sport. Bu weesoo loolu, amatul sport en fait. Donc sportivement, nañ ko doxalee noonu. Gars yi bëre, mayante xaalis, c'est le sport qui gagne dans l'histoire. C'est comme ça que ça se passe ci bakkan.
Mais kontaan naa.
Non, ñoo far. Et puis maa ngi nuyu nag sama doomu day Dembélé.
Dembélé.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Moo ngi noppalu ndeysaan.
C'est la famille.
Dëgg la.
Et ay nit yu baax ngeen yéen, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Merci, jërëjëf.
Ça bouge pas.
Merci mon frère.
On est ensemble.
Merci.
Ça bouge pas.
Merci.
Alioune Seye ngi ñëw de.
Ah, Alioune Seye.
Dimanche passé ne woon naa la Alioune Seye moo gën a tar Lac de Guiers. Te tey di ngeen ci xam dara.
Kon bu combat bi jeexee ma fekkaat la fi.
Fii la may fekk. Di nga demaat.
Bu dee passé combat dafa jeex, nga ne ma bu jeexee fekkaat ma fi.
Bu jeexee di nga ma fekkaat fii, parce que di nga yëmu ci Yàlla.
Dëgg la. À toi l'heure.
Xeex bëre par force.
Bëre.
Est-ce que du am góor bu daan?
Jërëjëf, merci.